Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, ambassadeur peace and love, moo leen di may seen série Koru Boy yi.
Ginnaaw ay tukkeem yi fasanti ko fu ne ci àdduna bi ngir yaatal ak dolli xam-xamam, ñëwaat na fii ci Sénégal. Waaw, Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, guide spirituel, the ambassador of peace and love, ñëwaat ngir indi solution ci bépp problème. Koo koy borom solution. Yow mi am problème doon wër solution dëkk ma nopp, bu dee da ngay wër yokkute ci lépp li nga doon yëngu, bu dee wàllu kaaraange ngay wër, aar sa bopp ba pare aar say bien kaay. Bayre itam bëri na te wute, waaye bayre bi mu lay defal ute na ak yeneen bayre ya nga daan dégg. Waaw, bayre bu ànd ak xaalis, déggoo ma de, bayre bu ànd ak xaalis. Yow mi soxla talisman bi nga xamante ni pour fës la itam mu ngi fi. Borom 1129 jinne yi, ku nekk ak mission am, xam nga ne moos lum sóoru daan ko. Adresse bi benn la, cité Damel. Numéro téléphone bi 77 972 00 00, 77 972 00 00. Cheikh Baye Ndiaye, l'homme multidimensionnel. Kon boog ak Cheikh Baye Ndiaye seeni problème jeex na tàkk.
Et la fraîche dafa yegg si def différence.
Waaw waaw kay, boo ko ñamee di nga xam ne dafa naturel.
Jus la fraîche dafa yegg si no stress. Taal leen connexion yi ñu partagé ko.
Jus la fraîche moo xew te baax ci bépp xew.
Maa ko ñam ñamale.
Nga ni manit ma ñam ñamale.
Eh, yaay ñam ñamale.
Ñeet ñam ñamale.
Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Wayoom ay dangay naan lekkaala say fruits.
Waaw, bu tàngee neex.
Bu seddee neex.
La fraîche mangue.
Nga ni
La fraîche orange. La fraîche ananas.
Am na cocktail.
Jëlal.
Am na pêche.
Naanal.
Am na goyaab waay. Cey jus la fraîche.
Dama koy selfie. Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche.
Jus la fraîche canette bii garanti na.
La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti.
Cey la fraîche.
وهو أكمل الورى هل هل وخل هل زهرا.
Mais boy. Ani madame?
Yii soxna day grand dem na Thiès, dem ci yaayam. Xam nga ñoom faa bi moom dañuy bëgg à chaque fois naan dañuy dem ci maire bi, day nàmp ak day defee affaire. Mi ngi Thiès ba tey ñëw. Waaye mais nag incha Allah xam naa bu ñëwee moom, premier jour balaa ñuy gën a sori ci biir weeru koor gi moom, dañuy def comme nañ daa def rek.
Waaw, loolu dina ma
Invité la ndogu, nga ñëw ñu def ndogu lu riche.
Waaw, loolu moom dina ma neex trop parce que depuis boobu ñëwuma fa.
Ah waaw.
Mais nag mere naa la.
Ah.
Parce que yow di nga gëj sama kër, loolu jaaduwul, dafa yàgg.
Waaw, gëj naa fa nag, mais xam nga rek ni situation yi demee la. Xam nga booy ñoom, man ak ñoom dafay métti te duñ ma may dara. Yaa ngi fàttaliku daaw duñ ma defoon ci biir weeru koor gi.
Asi. Voilà. Gis na de.
Gis na ko grand.
Bagage booy yi. Voilà. Tu as vu, gis nga kër gi.
Kër gi moom nice ah, macha Allah. Ak décor bi nii mu
Oui, locataire sax ñoo ko xawoon xaw a délabré tuuti mais Fatou.
Ok. C'est bien.
Fa. Elle est où, Fa?
Eh, yéen julli ngeen.
Elle est où?
Waaw, julli naa de. Yow eh.
Merci. Merci. Eh. Mais maa déggoon nga may ñëw.
Salaamaaleykum.
Dégg naa la kay.
Lu tax ñëw la?
Dama jàppoon.
Ok. Yéen lu ngeen xaar? Seen papa bu demee liggéey ba wàcc, lan moo leen war?
Jóg leen ngeen nuyoo. Jóg leen ngeen nuyoo.
Ça va?
Basir, du yow laay waxal.
Eh, eh, jox ko la ci loxo. Ça va? Yéen ma seen yow. Eh, enlève-moi ça.
Basir, jógal nga nuyoo yow.
C'est quoi ça? Quand tu salues une personne, da nga koy xool nga am ba yar. Dégg nga ma?
Maman, xam nga kii ah.
Ma xàmmee naa ko léegi, dafa changé.
Moom moo daan wër ci kër yi di fen rek. Mais boy, j'espère que bàyyi nga fen léegi.
Non, léegi changé na, yooyu moom bàyyi na ko, yooyu moom taaw booy la woon.
Kos bi moom da woo àbb kii.
Abbas dafa am yaram sax léegi.
Ma ne génn génn si biti. Eh, lève-toi.
Waaw, doo bàyyi xale yi ñu toog.
Lève-toi, je te dis. Allez, levez-vous. Jël leen ku nekk benn ngeen jàll dem ndogu ci biti. Gis nga ko de.
Donc lii moo tax ma géej fa, lii moo tax xam nga man ak ñoom du ma leen may dara, dañuy ñàkkante.
Gis nga yooyu nga xamante ne si moom lañ la defoon. Yooyu ak yeneen ak yeneen yu ñu def. Moo ma naqari ba ma génne leen sama kër ci biti.
Ah bon?
Gis nga ku mag ki. Seen doomu bàyyi la, je sais pas. Dàq naa ko ci biti. Kille mi nga xamante ne si moom jub nanguwu ko.
Waaw.
Alors que seen yaay nanguwul ko leen corriger. Et que man sama kër képp ko fa nekk da ngay jub wala nga génn ci biti.
Sama benn copain loolu meex naa ma temps da nga changé quoi, Moustapha moom glace lay defar pâtisserie.
Waaw soxna si, yow fi nga taxaw naaj bi tàng na di.
Billaay oto de laa xaar nii boobu ba tey.
Da ngay ñibbi non?
Waaw, damay ñibbi kay.
Dañ dem ma yóbbu la.
Da nga kaa xam.
Waaw, mi ngi dëkk sama booru kër nii rek ci ginnaaw. Xam nga heure yi naaj bi dafay tàng de sorte Ndeysaan, boo leen yóbbuwul rek dañuy sonn quoi.
Tàng jër et puis jigéen la. Si si.
Naaj bi dafa tàng, yégal. Ok.
Aleykum salaam.
وسلم يا رسول الله خير خلق الله صلوا على رسول الله حبيب المصطفى.
Tëll yaa ngi coof ma jaay, jarañ ma jaay, bër ma daggal la ko, tëll yaa ngi. Jarañ ma jaay, coof ma jaay, bër ma daggal la ci, tëll yaa ngi. Tëll yaa ngi, sama coof ma jaay, sama jarañ ma jaay, sama bër ma daggal la ci, tëll yaa ngi. Ku ma laajoon, tëll yaa ngi. Gis naa la ci ceeb bu weex tàll bu saf sàpp am suul ak bëgg, tëll yaa ngi.
وسلم يا رسول الله خير خلق الله صلوا على رسول الله حبيب المصطفى.
Lii dong laa la bëgg nga gérer. Nekk ci jub, gérer sa famille. Benn inconvénient kese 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 laa ci gis. Moom mooy il faut ma takkal la ñaar.
Naa la wax benn mbir, yow moom damaa foog ni sama naf su bakkan bii nga bëgg madame ray ma.
Non, du madame du la rey de. Xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Man maay sa grand te képp ku mës a laqal ci sama laxas laxasu nga. Dama lay takkal ñaareel léegi. Gis nga Aji Caam. Du xam nga Aji Caam?
Aji Caam.
Doomam bi laa lay may ummi.
Nga
Ummi.
Benn mbir danaa la ko wax. Ginaar gu jigéen sax du ma ko jënd sama kër ndax madame fiir gi mu fiir.
Non, dama lay may ummi par force. Kooku moom amul sax, demal maa ngi ñëw.
Dinaa may ma, may ma, may ma.
Àggaguloo di?
May ma, waaw, may ma, may ma, may ma, may ma.
Ok, d'accord.
May ma.
Waaw.
Moom mu ngi daw di.
Waaye yow kii lan moo ko dal?
Kii kay daf maa yëg.
Awa sama client tey xanaa dañoo génn. Xam naa dañoo génn tey wala yéen. Tëll yaa ngi, tëll yaa ngi. Sama coof ma jaay la, sama ngon ma jaay la, sama bër ma tëll la, tëll yaa ngi. Tëll yaa ngi. Ay waay, ku laajoon sama tëll yi di des barewul. Gis naa ci ceeb bu weex bu am suul ak bëgg a gis ci ceeb bu xonq cur bu ñu def sa xaar ba mu sax, tëll yaa ngi. Eh waa. Lay lay la la waa kii du dexa.
Yaay jàmm.
Waay dexa, foo jëm waxtu wi?
Damay dem sama kër copine bi Fatima.
Njolloor gi. Ay xale moytul.
D'accord.
Waaw, wuyu ma. Yow sama la ma lay waxoon ci foo ci toll?
Amadou.
Waaw.
Mais loolu fàttewu ma ko waaw, man xanaa la ma jaaxal.
Waaw.
Dama kaa wër a wër a wër ba sonn, te ñi ma laaj, ku ma laaj mënu ma xamul kuy Amadou. Man loolu jaaxal na ma.
Jaaxal na ma man tamit.
Te ngaa delluwaat cité ba nga laajte ko.
Ban cité? Cité ba de sama photo lañ fa def. Na nga ko fa ne fàng dàng ndax wër dugg génn dugg. Dañoo dem ba wóolootul ma, photo lan fa taf. Foofu ma fa duggatee dootuma fa jar dara, dootuma ko defati. Amadou kay xanaa ñu dénk Yàlla wër bi rek, gën a continuer wër. Yow daal bul sonn, bul tàyyi, man fu ma romb yi jaay danaa xool.
Xoolal, t'inquiète pas. Léegi xam nga 2 heures jot na te heure bi dafa gaaw. Damaa dem ko ñoom Fatima, am na fu ñu war a ànd. Léegi bu ñu demee foofu ñu gën la ko laajteel, moo gën. Toogal nga xaal. Yow sama yaay ak sama yaay benn ngeen ci man.
Yàqoo ci dara it. Bu la neexoon ma ñëw fii nga ni ma ne fut ma la kan door nga may wax kalaasu ak njaay gi ku ne dàq na ma ku ma jublu tey tamay client la nu woon de, waaye ñàkk kersa la nuy def, ñoom ñëpp a ma dàq, ñoom roqee bàyyi wuñ nii ma ñëw nga xool sama digganteeg sa yaay nga bàyyi ma jox ma néeg bu ne muut nag may bërëngu ci matelas bu duun, defal ma salle de bain këru sutura. Ah, bokk ma ak yéen lu neex nga ne ma yaay lekkal, lu neex sedd nga ne ma yaay naanal. Kon yow Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ah, wuy ma nag, moytul bii ak bii baaxul de.
ñoo ko bokk. Yow sànni ma.
Te yow da ngaa fis macha allah. Ah, dama lay ñaanal indil. Bismillahi rahmaani rahim, tawakkaltu ala allah, la xawla wala quwwata illa billah.
Amiin.
Ku la Ku la xool bët bu ñaw rek na ko dama ficc ci kawam.
Maa ngi dem te ñëw. D'accord.
Dénk naa la Yàlla. Te wuy ma nag, del sol col gu xaw a yiw, yaa ngi ci weeru koor de. Bët yi baaxul de, bët yaa ngi.